Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pôle judiciaire financier mi ngi waaj am ay gan yu mati gan. L'Observateur nañu Racine Sy la ak Amadou Sall. L'homme des affaires bi di Racine Sy ak doomi Macky Sall ji di Amadou Sall, journal bi nee nañu réquisitoire bu procureur bi moo leen visé. Complicité escroquerie ci alalu mbooloo gu toll ci 91 milliards moom lañ leen di toppee. Tuumay complicité blanchiment d'argent it, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci liñ leen di tuumal. Keneen ku ñuy tuumal blanchiment d'argent ba mu tàmbale am lante ak pôle judiciaire financier di Farba Ngom, L'Observateur nee nañu coow li génn na réew mi léegi, ndax ci week-end bi am na ay doomi Sénégal yu daje woon ca kanamu cour de La Haye, defoon mobilisation ca Cour pénale internationale ngir doon jébaane li ñu bëgg a def Farba Ngom. Le Public Quotidien ne ko waa diaspora bi la ñoo daje woon ci week-end bi ca Cour pénale internationale ngir bëgg àdduna bi yëpp yëg li xew ci mbiri Farba Ngom mi ñu convoqué waat ca pôle judiciaire financier alxames ji di ñëw, yem ak 27 ci weeru février. Lii Quotidien bind ne mbiri Farba Ngom yi romb na réew mi léegi, dem na ba bitim réew. Ñi koy jàppal tànk ci diaspora bi ñoo mobilisé woon taxaw ca buntu cour de La Haye ca Cour pénale internationale. Nee nañu Farba Ngom mi ñu convoqué waat alxames ji di ñëw, 27 ci weeru février, bu demee ñu tëye ko, danañu ko ñàkkante ak ñi ko def. Duñu taal, duñu tot, waaye du sedd ci ñi ko def. Les Échos nañu partisans yi Farba Ngom yi démb la ñu demoon ci cour de La Haye. La leen fa yóbboon nee nañu mooy bëgg a woon àdduna bi ne Farba Ngom deful dara ci li ñu koy tuumal, dañu ko singili ngir bëgg koo sànk. Ci jamono ji farandom yi ci diaspora bi demoon toogaanu ji Cour pénale internationale, fii ci Ndakaaru it ñi mu bokkal parti di waa APR, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ñoo ngi organisé wu. Source nañu soutien Farba Ngom yi yamuñu rekk ci Cour pénale internationale wala ca Ndakaaru, gis nañu it ay soutien mu di ñu koy jàppal tànk ba ci diwaanu Kees. Ñu romb Kees taañaañal ba ci Guinée Bissau ngir wax ci ndaje mi ñu fa doon def, doon ci waxtaane jàmmi Casamance. Point Actu nañu démb la woon ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, fa la ñu waxtaane ak Front Nord bu MFDC gi César Atoute Badiate jiite. Waxtaan nañu ba tënk ci accord ci teewaayu président bu Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo. État bu Sénégal ak ni muy doxalee ci négociation yi, Point Actu mi ngi laaj est-ce que du gouvernement bi dafa bëggatul ay intermédiaire ci wut gi ñuy wut jàmm ca Casamance, moo waral muy waxtaan directement ak FUP MFDC yi. Pexe yi président Diomaye nas ngir Casamance, mu di plan Diomaye pour la Casamance, journal L'Info nee nañu ma ngay dox, moo jur accord de paix di déggooy jàmm yu ñuy signé démb ca Guinée Bissau ci diggante gouvernement bi ak wenn laaj ci FUP MFDC. Accord yooyee ñuy wax, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne waxtaane nañ ko 3 fan laata ñu ciy juboo. Premier ministre Ousmane Sonko ma fa teewaloon gouvernement bi, ay kàddoom ci journal bi mu fay xamle ne accord yi ñu signé démb ca Guinée Bissau mënees na koo jàppee jéego bu am solo ci lu saxal jàmm ca Casamance. Feneen fu ñu gis ay jéego yu indi jàmm, Walf Quotidien nee nañu mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, amicale des cadres yu COUD di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ak collectif géem bu amicale étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoo organisé woon ab match de football. Lañ ci jublu woon, yéenekaay bi nee nañu mooy fexe ba rataxal diggante étudiants yi ak agent yu COUD yi. Mbayang Cissé Diagne mi jiite bureau bu amicale gi ëmb cadre yu COUD yi mi ngi ciy indi ay leeral ci biir journal bi. Jàpp na ne activité yu ni mel lu jara saxal la, ndax dana tax ba xët-xët yi ñuy faral di nemmeeku ci université yi ak jëf ju mel ne li xewoon bu yàggul ci université Gaston Berger ba ca Ndar, mu di étudiant ba fa xar woon, mën a jeex. Sour soit xëy dellu si ak ñun ci xëtamu njëkk ci xët-xët gi ñu gis keroog ci Assemblée nationale ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak honorable député Abdou Karim Sall. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne bu weesoo waxi contrat d'armement bu 45 milliards yi fa Ousmane Sonko sulil Abdou Karim Sall, mbirum 185 hectares yi ñuy jox QVS it, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci li tax ba Ousmane Sonko mënut a digérer Abdou Karim Sall.